Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi déglu seen rubrique fait divers yi ci Thiès Info TV. Ñi ngi leen di nuyu, jaajëfal leen. Ginnaaw bi loolu weesoo nag, ñu jox leen seeni clé rek ngeen ubbi seen sujet. Mooy lan? Da ngeen di def s'abonner ci suñu seen YouTube bi. Boo leen paree, ngeen laal cloche de notification bi, waaye ngeen di commentaire vidéo bi ak di ko partager. Bi ci gën a am solo nag mooy ba tey ngeen ànd ak ñun ni ñuy commencé ba ni ñuy jeexale, di ñu déglu, ndax lu ama am solo la ñuy waxtaanee. Tey dañuy dem ba diwaanu Kédougou. Foofu benn xale bu jigéen bu ndaw boo toll ci 22 at, moom moo tuumaal benn militaire ni da ko doon violé. Moom nag li mu wax nee na militaire bi dafa enlever perruque am, daal di xotti ab jippam, daal di yegg ci kawam, tàmbalee simbileexu. Loolu lañ leen fas yéene waxtaanal. Mu mel ni agression la boo xam ni ultra violente, maanaam bu doy doy waar, boo xam ni daanaka ma nga jeexe ca wàllum viol. Mu amoon nag ci week-end bi ñu génn ca diwaanu Kédougou. Xale bu jigéen bi wuyoo ci turu H Diallo, toll ci 22 at, dëkk quartier bu ñuy wax Mosquée. Moom day daal di nay fexe rek ba jot ci commissariat central bu Kédougou ngir def ab plainte am nag, ngir mën a teg ñu mën a teg loxo militaire bi nga xam ni moom lay tuumaal ni da koy tëddee. Fee yi nan la demee, mbokk yi? Ay ca ñu faram fàcceel leen ko. Mu mel ni nag bis bile wala guddi gile sax nekkul guddi goo xam ne xale bu jigéen bi da koy fàtte mukk ba abadan. Mu mel ni film bu doy waar la doxoon ci digganteem waxambaane bi ak moom mi nga xam ne daanaka àddunaam wala sax ak dundam lu bari xajamal na ko. Soxna si di wuyoo ci turu H Diallo, moom day ñëw na ni daal mi ngi dëkk quartier bu ñuy wax quartier Mosquée ci Kédougou, waaye nag amagul borom kër, célibataire la. Atum 2000 la juddu. Moom aw naqaram wu tar, nee na day liggéey ci benn baar bu ñuy wax Les Manguiers, maanaam benn baar bu ñuy wax Manguier. Nee na nag bi mu jeexalee ab liggéeyam guddik 22 jàpp 23 ci weeru sàttumbar wi ñu ne, nee na dafa bëggoon a ñibbi këram bi mu jeexalee liggéeyam. Mu guddi loolu, waaye bis boobu da doon taw taw bu metti ba tax na mënul woon a génn baar bi nga xam ne fa la doon liggéey ngir nag dem këram. Nee na taximaan yi nga xam ne ñoo koy yóbbu këram, kenn ku ci nekk rek bu la woowee boîte vocale lay jot. Ñoom ñëpp fay seeni téléphone ndax ndox mu bari ca diwaanu Kédougou. Nee na nag ci la wax copinam bi ñuy wax Nadia pour mu fanaani këram. Nadia nag ni ko chambre am daal nekkul chambre boo xam ni vraiment jakk ne daal ñoom ñaar ñu fanaan fa. Nee na nag ci la décidé di xaar ndax taw bi wàcc ba mën a ñibbi këram. Nee na nag bi mu taalee connexion la jot benn message kuy wuyoo ci turu Boubacar. Nee na Boubacar nag xaritu militaire bi la. Militaire bi nag Mouhamed lañ koy wax. Nee na Boubacar mi nga xam ne moom client la ci bar bi daal di koy proposer ngir nag ñu xaar ko, maanaam moom mu xaar leen. Nee na mu ni leen man ak Nadia ñoo fi nekk. Nee na mu daal di koy woo ni ko ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw maag sama benn xarit bu neex Mouhamed. Nee na Boubacar daal di jël téléphone bi jox ko Mouhamed. Mouhamed woo ko ni ko ñi ngi ñëw léegi nii, jël si leen, mais nag da ngeen di génn ba ci entrée bi yaag sa copine boobu. Bu ko defee boo leen gisee oto bu ñuul rek ngeen xam ne ñun la, ma daal di leen di yóbbu léegi déposé leen. Nee na bi ñu yegsee ba lycée Massiré Ba ci wetu station d'essence bi, ci la daal di déposé Nadia, ndax Nadia mi ngi dëkke foofu ci quartier bu ñuy wax Fadiga. Nee na nag bi oto bi daw, ñu jekki-jekki oto bi def ay bruit. Nee na ci la ko Mouhamed ni ko oto bi de dafa mel ni dafa xaw a am ay jafe-jafe, waaye bàyyi ma jaar sama kër am benn bagage bu ma fa récupérer pour def réparation bi, pour man koo réparer, ma continuer yóbbu la. Moom nee na xelam sax demul ci ni di kii dina ko tëdde soldaar bi, ndax nag amul lenn loo xam ne bàyyi na ko xel ci lu ñaaw ci lu mu xalaat, ndax bruit oto bi ni mu def, moom itam mu gëm ni militaire bi day dem këram, xëy na jël lu mel ni genre li ñuy monteeg yooyu. Nee na bi nu yegsee ba ci kër gi, mu bàyyi ko ci oto bi, moom mu daal di dugg, moom soldaar bi dugg ci biir kër gi. Nee na ñu teg ci ay quelques minutes mu génn, waaye bi mu génnee amul benn outil bu mu yor ci loxo bi, maanaam amul lenn, du clé, du pneu, du dara loo xam ni jàpp na ni moom xale bu jigéen bi kii kat day réparer oto bi. Nee na nag bi mu ñëwee ci la ni ko nag faaw nga yegsi ci biir kër gi. Nee na ma bañ. Bi ma bañee ni ko du ma yegsi, ndax nag comme que damay ñibbi man fa ma dëkk, Te loolu nga ñëwee ba jël si ma fi may liggéeyee, yóbbu ma moo gën may dugg sa kër, du ma fi dugg. Nee na nag bi mu ko waxee loolu, kee daal di mer, commencé nag di tàngal yaramam, maanaam di préparer ay xeex ak ay mbéj ak waaw, moom militaire bi. Nee na ci la confisqué, maanaam ci la jël ab téléphone am, daal di koy mel ni lu njatt aw loosam, forcé ko mu dugg ci biir kër gi. Xale bu jigéen bi nee na ma topp ko, mu jekki-jekki génne ay tiflit ci gémmiñ gi, sànni ko ci sama kanam, tifli ma ba ma tooy xepp. Nee na ma yaakaar ni day fi lay yem, ndekete yoo ma ngay jëwali ci néegam. Nee na mu ni ko: "Dangaa foog ni man damay yàq samay nelaw ci waxtu wi, ñëw di la jël si, di la yóbbu sa kër, nga dem dugg sa kër tëddi nelaw? Man oo ma jot googu, oo ma temps boobu." Waaw, nee na ma ne ko: "Dimbali ma ngir Yàlla, nga ba ma ma dem ñibbi. 20 dërëm dong moo nekk ci sama pochette. Dimbali ma, ma fay la course bi. Boo bëggee mën naa laa fay course sax, après ma defal la transfert Wave, ndax sama compte Wave am na xaalis." Xale bu jigéen beeg koy wax de. Nee na ko mu njatt loos wi, moom soldaar bi njatt loos wi, bañ, lànk, daal di wuteeg moom ca chambre am, yegg ci néegam. Nee na donte maa ngi yooxo, mais mi ngi may dóori talaata ak a taf sama gémmiñ ba mënatuma dara. Nee na bi mu ma wéeree nag aw talaata, maanaam aw mbecc wu tàng woo xam ne ca laa daw dal ca frigo ba. Nee na bi ma dalee ci frigo bi nag, ma daal di retrouver wu ak ay blessures yu metti sax, commencé nag sama yaram bi metti, sama biir bi metti. Nee na ma ba tey bàyyiwu ma, moom militaire bi. Nee na mu ni ko: "Man reykatu nit laa, ndax am naa habitude daal di rey." Loolu da ko doon xëbal ngir yóbbu aw fitam ngir mën a yegg ci kawam. Xale bu jigéen bi ni da ko dóora dóora dóor ba daanaka xamul fu mu nekk. Ci la enlevé nag perruque bi, maanaam teggi ndànk perruque bi xale bu jigéen bi tegoon ci boppam, xotti zipp bi ngir mën a yegg ci pays xale bu jigéen bi, mën a sëy ak moom. Waaye li ci gën a yéeme, ba tey mu koy wéy di menacer naan ko: "Man reykatu nit laa, ndax nag am naa habitude daal di rey." Ca la nag forcé jël ak geñoom rek tàmbalee sëy, pénétré wu, maanaam forcé ndaw si rek tàmbalee sëy. Ba mu sëyee nag ba pare, ci la woo xaritam bii di Boubacar, xamal ko daal ni ko ndaw si dafa bañ, ndax proposition bu ma ko teg, maanaam lu ma ko proposé rek mu bañ. Waaw, mën mel ni daal dafa tawat. Nee na nag ndaw si ni ko, ndaw si pare, waaye comme que dafa feebar, moom ndaw si yore asthme. Nee na jot naa génn bi mu paree jéem a diriku, waaye dafa mujj daanu xëm. Bi mu daanoo xëm nag, bi mu ximmili ko, mu fexe di këndëng këndëng ci mbedd Kédougou yi ci waxtu woowu ba yegg fa mu doon liggéeyee. Nee na nag ba mu yeggee fa mu doon liggéeyee, ca la nag jawali police def plainte am. Plainte ba nag, ba mu ko defee, daanaka la ca war yépp taxawu nañ ko. Ca la nag wuti ca hôpital ba ngir def ay examen, nde comme que dañ ko doon forcer ab sëy, lu ne mën na caa xew. Ci suba ga mu daal di dellu police. Ca la fekk nag xaritub soldaar bi di wuyoo ci turu Mouhamed, mi nga xam ne moom moo àndoon ak soldaaram, moom itam mu ànd ak benn supérieur am foofu noonu ca police ba. Ci police bi mu ñëw laajte dossier bi, ñu ni ko dossier bi dem na tribunal. Nee na nag mu wuti tribunal, waaye moom nee na benn jàllo daal moom moo yor dossier ba, waaye nekkul koo xam ni toog na, ndax dafa ñëw daal ñu ni ko dafa absenté, maanaam nekku fa. Nee na nag depuis boobu day baagante tribunal di dem di ñëw. Muy sàkku daal, nee na maa ngi sàkku ci justice su Sénégal ak kuréel yi nga xam ni ñoo jiite jigéen ñiy xeex ak yelleefu doomu aadama, ba ci kuréeli góor ñi. Nee na ñooñu ñëpp tàllal naa leen loxo ngir nag yoon def liggéeyam, ndax militaire bi daf ma nax, fekk ma ci sama barabu liggéeyukaay muy taw, mu nax ma ni ma damay yóbbu, ndekete yu daf ma bëggoon a tëddee. Muy lu doy waar. Kon nag mbokki internet yi, sujet baa ngi noonu, waaye bala ñu koy tëj rek ñu ñëw faram-fàcce ko. Mu mel ni daanaka soldaar bi, li ko xale bu jigéen bi tuumaal, bu fekkee moo ko def, ñaaw na, ndax jigéen ju liggéey ba heure yooyu muy taw nga taxaw, nga complot ak sab xarit dem di ko jëli, ni da nga leen di yóbbu ñoom ñaar. Xarit bu jigéen benn ni ko: "Man sama néeg amul espace bu mën a tëdd, ndax néegub célibataire la, te la Yàlla xam doy na." Yow nga ñëw topp guddi googu taal sa poto, ndekete yow danga ca bëggoon lu bon. Bu fekkee loolu am na day, def nga lu ñaaw, te itam wàcc nga sart wi nga xam ni noonu la ab soldaar di taxawee. Waaw, ndax boo ko dimbali woon sax te muy jigéen, nga yóbbu ko ba këram, nga am ci Yàlla.
Bu ëllëgee say mbir di yokk, waaye amoo benn xalaat lu dul ñëw ba sa buntu kër, daw jekki-jekki créer bruit ni ko dama paan, mu ñëw dugg, nga bàyyi ko ci oto bi, dugg ni da ngay dem sa kër wuti ay pièces, nga génn ak loxoy neen ba pare njattu loosam di ko tifli ba mu dugg ci biir, nga aji sëram di ko tëdde. Lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Kon nag loolu lépp day yeete rek, di bàyyiloo xel ni daanaka yenn heures yi boo koy liggéey war ngay am calcul souvent, wala nga abonné ci taxi boo xam ni, wala sax bu tawee nga toog ba mu sawet. Bu ko jaree barab ba ngay liggéeyee, bu fekkee am na foo mën a wéer sa wet ba bët set, moo gën a wóor ci jigéen ngay génn ci heure yooyu naan da ngay ñibbi, muy lu doy waar. Kon nag comme du dossier bi dafa nekk ci loxoy yoon, nan bàyyi rek ba fi wànneen di mujj ak i gëtam, ñu ñëwaat fekk yéen faram-fàcceel leen ko. Bàyyi leen ab laaj: militaire bi, li ko xale bu jigéen bi tuumaal, bu fekkee am na, nan ngeen comprendre fait bi ak ëllëgu militaire bi ci wàllu liggéeyam, ci ni mu nekk ci l'armée bi ak li nga xam ni, parce que militaire lañ ñu wax, ndax dama xamul nag mi ngi en exercice ou pas, mais source bi nu am daal militaire lañ ci wax. Waaye li ci mën a xew rek, bu fekkee nekk na en exercice, ndax wat du am double sanction, sanction pénale ak sanction administrative, mooy li nga xam ni xalaat nañ ko. Ñuy samp laaj rek: ëllëgu militaire bi ci li ko xale bu jigéen bi jiiñ, xale bu jigéen bi nekk koo xam ni donte majeur na waaye amul borom kër, ëllëgëm ak justice Sénégal, lan ngeen ci xalaat, mbokk internet yi? Mooy laaj bi ñu leen sampal, di xaar seeni réponse ci partie commentaire. Jaajëfal leen, ñaanal leen kenn dalug jàmm, jërë ngeen jëf.